Jàmmi boroom maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Ba tey sëñ Issa Ndiaye mi ñu dalal tey, dañu bëggoon xam tey yow sa spécialité fan la. Yan faj nga gën a gaaw a mën a faj ak ñan ñoo lay seet si?
Man daal ku lu faj dama koy faj.
Ku lu faj non dafay foog nga xam nga sénégalais yi.
Ba mu Man waa
ku si nekk dafa am jàngoroom. da ngay naan mënee naa fii, mënee naa fii. Pour que ñi lay seetaan, ku ci nekk xam ne ni que kii mooy sama docteur. Ndaxte hôpital am na gynécologue, am na orthopédie, am na chirurgien. Yow fan nga gën a aayee?
Waaw, xam nga aay Yàlla rek moo aay.
Ak yéen it aay ngeen. da ngeen di wax Léegi muy am.
Yàlla rek moo aay. Yàlla rek mooy aay. Yàlla may ki nga xam ne mooy aay mooy noble bi.
Maanaam fi ngay liggéeyee, di ci am résultat, di ci am ndam, nit ñi di am satisfaction.
Waaw, sama résultat yi moom yi si bëri da ngay ñëw sama gars yi, nga interroger leen, boo leen laajee ñoom nañ la wax. Waaye li may faj, rab bokk na ci, dama koy faj Ba mu jeex tàkk si nit.
Rab bokk na ci.
Bis bi nga ñëwee booy dem doo ko ànd ak moom.
Cat.
Waaw, cat moom dama koy dindi sànni fële ci kaw.
Ku ñu liggéey yàq ko.
Koo xam ne dañ ko liggéey, liggéey bi lu mu yàgg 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 ci moom. Li ma koy defal ay pont laa koy boole, 11 pont. Ñu tàngal ko ba mu tàng, jox la ko nga jëfandikoo ko si bis bi. Bépp liggéey bu mas a nekk sa yaram day dañ. Bu paree nga suul pont yi, ku la liggéey day dee.
Ñi bëgg a wut ay kayitu séjour ak yooyu, nekk Europe sonn.
Waaw, loolu moom mooy li gën a yomb moom. Loolu moom dañ ma siy xam.
Titre de séjour.
Waaw, loolu moom dañ ma siy xam. Loolu ñi may sisaan ñëpp xam nañ ci loolu. Maanaam képp koo xam ne dafa soxla ay kayit, kayit yi lu mu jafe-jafe-jafe foo mën a nekk si àdduna bi, fa ñu contacter du mat semaine nga jot sa kayit.
Même ci ñu bëgg a déposer visa jamono
Xam su fekkee visa la moom nga bëgg a déposer fii si fii Sénégal fii nii. Soo ñëwee moom da ngay indi, il faut nga indi passeport bi. Passeport boo indee ba ma ñaan si dama ñaan jox la. Ambassade boo ko tàllal ku ko récité du gudd fan. Maanaam ku ko récité.
Ku ko récité du gudd fan. Kon consulat yi déglu leen bu baax.
Fii yàggul fan yi rek ñi may wax xam nañ ko. La mi témoin la ci. Ko indi ñaari passeport am indi na ko. Mën naa la wax fi mu dëkk, wax la fi muy liggéeyee. Ba ma si ñaari ba pare dama ne ko demal, ñaari boy yëpp am dem nañ.
Est-ce que.
Te loolu mooy li ci gën a ndaw yi si ba dama tudd tur, waaye su ma neexoon tudd seen tur ndax xam naa leen, xam naa seen papa, xam naa lépp fi fu mu nekk.
Non, jaru ko.
Waaw.
Comme firnde bi am na rek, jaru ko, parce que ñu ngi lay déglu, ñoom it dinañ ko firndeel.
Waaw.
Voilà, ñi gisaat beneen phénomène boo xamante ni am na fan yi, mi ngi dal ay membres sénégalais, kenn ki di kilifa nekk Y'en a marre, keneen ki ñaari député. Ñoom ñëpp ñu tuumal leen ci wàllu trafic de visa. Seen dossier nekk ci loxo yoon. Si li saxaar ak ci sa li la Yàlla may ak tëdd ba guddi gis ñoo xam ñun duñu ko gis. Lan nga gis ci dossier boobu? Maanaam naka nga jàngatee dossier?
Waaw, dossier boobu nag xam nga presque man wàll fànn woowu newuma ci fànn wi.
Ah, newoo ci
Man fànn wi ma nekk mooy ñaan Yàlla.
Waaw.
Ci laa nekk.
Moom yenn saa yi ngeen gis lu ñu gisul.
Waaw, fànn wi ma nekk daal mooy fànnu ñaan Yàlla. Nit dafa bokk maam, dafa baax si nit may maandu. Loo nga xam ne nekkoo ci rek yow newoo ci, waaye li may mën a wax daal ñoom kilifa ak ñu gaa yooyu noonu xam ne dañoo nekk si jafe-jafe, Yàlla na Yàlla teggi leen jafe-jafe yi nekk. Waaye nag bu ëllëgee ñu bañ a dugg si yooyu, nit ki da ngay nekk si njub, nekk si lu leer, boo ci nekkee doo tiit doo ragal. Waaye leneen loo mën a nekk muy ndëngte, bis dina ñëw maanaam ñu xam ko, te aussi da nga weeru. Moo tax nit looy nekk na nekk dëgg, na nekk njub. Waaw, boo nekkee si njub moom ala kulli lu mu yàgg-yàgg rek yow jàmm rek ngay am.
Yenn saa yi ñu gis ay jigéen yoo xamante ni dañoo bëgg am doom, du ñu am doom, ñi naan ay jinne la, ay rab la. Yenn saa yi ñi naan dañ leen def liggéey bu bon. Yow tey ban xam-xam la la Yàlla may ci loolu?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, loolu moom sawar naa ci trop. Jigéen joo xam ne dafa taxaw te am doom, su ñëwee fii ñu ñaan ci Yàlla mu am doom. Ndax gis naa koo xam ne tey bi mu tee am doom si man la ñëw, bi mu ñëwee ma ñaan ci Yàlla, ma ñaanee ci Yàlla Evian laa ko jox, def ci li may def, ñaan jox ko mu am doom. Bi mu amee doom man la ko tuddee. Waaw, am naa si ay turandoo laa ci am ci côté boobu rek. Waaw, jigéen boo xam ne dafa të am doom, li ma koy jox si ginaar bu jigéen lañ koy def, mu togg ko lekk moo ak jëkkëram. Suñ ko lekkee ba jeex, bu régalam ñëwee rek da ngay gis léegi mu am.
Ñu gisaat beneen feneen boo xamante ni sonal nañu bare waa Sénégal, muy góor yoo xamante ni dañu tële. Maanaam góor bu tële. Nga mënoon ba pare ñu taqal xalwa munootoo. Wala ñoo xamante ni dañuy gaaw a egg yëg seen bopp. Yooyu yëpp mooy nii koy wax impuissance sexuelle. Yow tey ban xam-xam nga ci am?
Waaw.
Ak ñan nga si jot a jëfandikoo? Parce que dégg naa ne ay nga ci torop.
Waaw, loolu moom gars yi ñoo ngi ma koy bàkkee moom. Loolu moom li ma ci am moom yaakaar naa kenn amu ko ci.
Moo tax du ma ko wane sax. Maa ngi gis gars yi defar ay pot ak ay ndox ak lu ne.
Waaw.
Man li ma ci yor du ma ko wane. Da ngay ñëw ba fii nga wax ak man ak foo mën a nekk. Ma defar ko jox la, ndax nekkul lu ñuy defar muy am muy fanaan. Suñ ko defaree dañ la koy jox. Loolu soo ko jëfandikoo, su fekkoon ne sa sàkkara bi mooy sa affaire yi, su fekkoon ne dafa gàtt, dana ko yokk. Su fekkoon ne dafa ndaw, maanaam dana ko réyal.
Kanam da ngay yokk quoi, da ngay yokk aussi.
Waaw, guddaay bi mën naa yokk guddaay bi. Aussi mën na koo réyal. Te loolu lu mën a am la, te lu am la, te ñi nga xam ne defal naa ne ñoom xam nañ loolu. Yaa ngi dégg, tey su fekkee ne da ngay sëy di gaaw a daanu, xam ne benn benn minute da ngay am daanu, am na loo xam su ma la ko joxee nga def ko, mën ngaa sëy maanaam si guddi gi ñetti yoon. Te benn bi si nekk mën naa mat maanaam 15 minutes. Te loolu defal naa ko nit. Defal naa ko nit, yaa ngi defal naa ko góor mu ànd ak jabaram, jabaram ñëw wax ma wax ju rëy ne ma kii xanaa dangaa bëggoon mu ray ma. Yaa ngi dégg, te loolu lu leer nañ la, waaw.
Léegi mais su ëppee, est-ce que mën nga ko wàññi?
Te loolu ñun si liñ koy defaree, maam yuuru gëlëm ci lay bokk.
Yuuru gileem.
Ci lay bokk ak li nga xam ne mooy sàkkaram nag. Gis nga nag sàkkaram, su xasee ba jug bu jëmee pour sëy, su moyee rek da ngay gis fu mu laal day dagg. Fu mu laal si yaramu nag bu jigéen da ngay gis foo day dagg takkit.
Ah ouais.
Yaa ngi dégg, li ñu ngay defar nag foofu lañ koy boole, loolu la ñuy boolente defar ko jox la ko. Soo ko jëfandikoo yi dootoo tële ba yaa yëmu dina dootoo tële. Te nekkul loo xam ne da nga koy naan tey am kattan, suba doo am kattan, déedéet. Lii soo ko xasee ba jëfandikoo dootoo ñàkk kattan ba yaa yëmu diine. Léegi nag xam nga impuissance fu ñu ko xamee woon may mag ñi. Ñoo demoon ba magee dootuñu am kattan pour sëy.
Léegi nag
léegi ndaw ñi nag ci la gën a bëri, ndax lu ko gën a waral mooy fa mu bëri mi, te aussi boisson yu bon yi ñuy naan moo koy gën a waral. Yaa ngi dégg, léegi nag comme si mën a daal muy mag muy xale bu ñëwee fii ñu saafara ko. Dañ koy saafara.
Tey sëñ Issa Ndiaye, mën nañu xam ku la soxla, fa la lay fekk, yan numéro la la mën a jotee, ak yan waxtu ngay recevoir ak yan waxtu nga du recevoir, ak sa listaxaar ñaata la, Sénégal ak Europe, comme da ngeen am prix Europe ak prix Sénégal. Prix CFA ak prix
Waaw, man nag moom man awma prix, moom listixaar ak seet awma si prix. Am na ñoo xam ne dama leen seetal duñ ma fay dara. Ndax dama koy def te Yàlla tax, dama si jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne maa ngi leen di listixaaral, maa ngi leen di seetal te fayuñ ma dara. Waaw, léegi-léegi damay nekk yenn saa yi ma nekk Yëmbal, yenn saa yi ma nekk Ouest Foire.
Yëmbal fan ngay nekk ci Yëmbal?
Yëmbal maa ngi si route de Boune, juma Pël Fuuta.
Route de Boune.
Arrêt juma Pël Fuuta.
Ku ñëw foofu rek su la wooyee jot la.
Fii maay borom.
Ouest Foire nag?
Ouest Foire koñ Baboy rek.
Koñu?
Koñu Baboy.
Koñu Baboy. Ku fa ñëw fekk la fa.
Ku fa ñëw fekk.
Yan numéro téléphone la ñu mën jokkoo ak yow?
Waaw, 77 892 28 38.
Est-ce que mën nga ko bamtuwaat?
77 892 28 38.
Est-ce que neex ngaa jot, amoo ay secrétaire ak yooyu?
Déedéet, man amuma secrétaire, lu ay tappale ñu si dañuy tappale rek.
Waaw, rendez-vous yi nag kañ la?
Rendez-vous yi moom heure soo ma wooyee dañu kale rendez-vous, loolu amul problème.
Kon sëñ Issa, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw.
Di ñaan Yàlla barkeel lépp li nga fi wax, li nga baaxee doomu aadama yi. Su dee am nga message boo xamante ni yaa ngi koy lancé jaamu Yàlla yi rek, ñu bàyyi la.
Message bu may jàllale mooy ñu sant Yàlla bu baax te ñu gën a ragal Yàlla, ñu bàyyi fen, bàyyi jëw, kam ak huññanti sutura yi gars yi nekkee nañ ko bàyyi, di xawi sutura yi daal, yooyu baaxut. Ne yonent bi dafa wax ne mu ne képp ku suturaal doomu aadama Yàlla suturaal la. Moo nit ñi dañuy suturaalante, dañuy bàyyi fen, bàyyi jëw, yaa ngi dégg, bàyyi xaste yi demee noonu, bàyyi hypocrite, bàyyi soxor, yooyu yëpp nañ ko bàyyi. Ndax yonent bi dafa alxasuudu laa yasuudu, ko xañaan maanaam du nekk sang. Waaw, boo xañaanee doo yokk mukk, nit ñi dañuy yokk rek bare ci ginnaaw. Waaw, nañ bàyyi yooyu. Aussi ñu ngi ñaanal suñu jiitu réew mi Macky Sall, ñoo ngi koy ñaanal bu baax ndaxte mooy suñu jiitu réew, il faut ñu ñaanal ko Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko. Ñu ngi ñaanal jabaram soxna Marième Faye Sall, Yàlla na Yàlla kàttanal ko bu baax ndaxte mu ngi def ay social, mu ngi dimbali ay nit néew di doole yi ak ñi feebar ñi. Yaa ngi dégg, moo ngi leen dimbali. Kon kooku duñ man lu dul ñaanal ko Yàlla, Yàlla taxawu ko, Yàlla suturaal ko, Yàlla kàttanal ko, barkeel njabootam, barkeel liggéeyam. Yaa ngi dégg, macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax, di kontaan bu baax nag si waa VIP people ñi nga xam ne sama seen la, ay nit ñu baax ñoo fi nekk, muy Tange Tandian mi nga xam ne xolam dafa leer, xolam dafa set, mu nekk koo xam ne ku jullite la. Boo gisee si zaahir ni da ngay foog ne dafa zaahire, waaye nit ko jullite la, nit ku baax la. Ñu ngi koy ñaan Yàlla kàttanal la, Yàlla sàmm la, Yàlla aar la. Ndax da ngaa nekk si milieu bu doy waar nag. Waaw, yow nag kenn du la mën a ndax sa xol moo leer moo tax. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Issa Ndiaye. Ami internaute, vous qui avez choisi vippeople.net et VIP People TV, nee naa leen abonné leen, Bës cloche de notification bi, jot yeneen vidéo. Xam-xam ak njëriñ ngeen fiy jëlee. Amoon nañu mbégte ak bànneex dalal ko. Lu tax ñu dalal ko nag? Ndaxte man du saa su ne ngeen may gis may génn. Su ma génnee rek dafa fekk dëgg moo ma yëkkati, ndaxte dëgg yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Sama sang ju baax ja, sëñ Saliou Mbacke, daf ma ne woon ci loo mën a nekk ak lu mu métti métti, bul ma sa wàcc yoonu dëgg. Moo tax ñu tegu ci. Kon sëñ Issa, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla. Numéro téléphone yaa ngi noonu. Ku ko ci soxla, contacter ko, woo ko, nga jël rendez-vous, mu fajal la sa soxla. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha Allah.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu.